Ndereb TV ngi ci lii laa bokk, ndeysaan.
Asalaamaaleykum mbokku internet yi seetaan Ndereb TV. Tey ñu ngi am gan, gan gu mat gan, ñu koy ñaan monsieur Alaaji Diack. Monsieur Alaaji Diack, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu ngi lay ñaan nga présenté wu, gën ñoo leeral kan mooy Alaaji Diack.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barkatu. Ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant sama ñaari waajur, sant Serigne Cheikh Mbacke Darou Rahman sama wasila.
Kan mooy Alaaji Diack?
Alaaji Diack de ndaw lu cosaanoo fii ci jëkk bu ñuy wax Touba Ndereb la. Baaxam mu ngi fekk Njaageen, di doom ci Mbay Diack ak Jaba Seen, di xalifa ci Serigne Diack. Kooku mooy Alaaji Diack. Gane fi jamono 77 ba 2002 mu jóge fi, saa borom may ko makkaan mu dem Touba. Di ko sant Yàlla bu wér a wér ak samay waajur.
Jërëjëf Alaaji. Ginnaaw ba loolu weesoo, gis nañu ñëwaat nga sa dëkk, muy sa dëkku cosaan di Ndereb. Nga gis ay ndaw ñu fi yëngu, créé fi chaîne télé. Ñu lay laaj loolu nan nga ko gisee en tant que doomu Ndereb, ak lan moo ci xalaat, ak yan xalaat nga ñu mën a yokk pour développement Ndereb jëm ci kanam, jaare ko ci chaîne bii di Ndereb TV.
Xam nga loolu, balaa ma leen ciy wax dara, damay ñaan ci barki Serigne Touba Mbacke mi ñu bokk yaakaar ñun ñëpp. Lii yàlla nañu ko dégg fa ñuy dégg ay Sen TV, ay TFM, ci barkeb Serigne Cheikh Mbacke Darou Rahman. Mën na ko, te lu ma ca dogu dey dana ma ci fekk. Te maa ngi ñaan ci barke borom Darou Rahman, télé bii fépp fu ñuy dégg TFM wala ñu fay dégg Sen TV, yàlla nañ fa dégg Ndereb TV ci barke Serigne Touba Mbacke. Bon, en tant que sën yu dajaloo dëkk Ndereb, boole di daan seen doole, loolu dañ ciy am mbégte rek, wax dëgg Yàlla, parce que li olof di wax naa ginaar moom bu toppee kuy taxe ni daa gisut ku jëm ca dagga ja. Li ngay dàqe kéwél mu jëm ci àll ba, dàq ko mu jëm ci sa biir kër, wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne mooy li gën. Te lii moom wan na ne wax dëgg Yàlla Ndereb benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar daal. Di ci am mbégte ak fierté, kontante bu baax a baax daal.
Lan ngay wax doomu Ndereb yi ñu jàpp ci chaîne bi ba mu mën a jëm kanam, comme wàllu internet la, lan nga leen di ñaaxee pour ñu abonné ci chaîne bi pour lu ko gën a suqali, gën koo jëmale kanam?
Waaw, di laase doomu Ndereb yëpp appel rek ne nit amut lu dul ay yëfam, te mbay ca sa wewu tànk la ngay dàq kéwél mu jëm ci àll ba, dàq ko mu jëm si ci kër gi moo ko gën. Te wax dëgg Yàlla, man de jom laa xam ci yow ak mbaax ak nangoo liggéey, te doo kakami koros koros kuma kak ne doo junu wesem, doo jiit, doo jànqalaar, doo tabandoor mi daggi bakkan bono ba mel ni table lu jóg mu foog ne daw koy faj. Télé Ndereb TV dafa uuf baax, gàddu baax, bokk baax, jiital baax, baax jiital ko muy baqar baqar yi dox ci baqub daaw. Kon maa ngi ñaan ci barke Serigne Touba Mbacke mu féete télé yëpp ca kanam. Di lancer appel seeni Ndereb yëpp ñu jàpp ci Ndereb TV ba ñu koy dégg fi ñuy dégg télé yëpp ci barke Serigne Cheikh Mbacke Darou Rahman.
Jërëjëf Alaaji. Ginnaaw ba loolu weesoo, lan ngay tàggoo ak mbokku internet yi seetaan Ndereb TV?
Waaw, di leen sant rek, di leen gërëm, di leen xamal ne am na nu mbégte lool ci interview bii ngeen ñu defal ci Ndereb TV ji, parce que man awma lu dul Ndereb, mënumaa am lu dul Ndereb, mënumaa mag lu am lu ëpp Ndereb, mënumaa am lu sut Ndereb. Kon man Ndereb laay tiitaroo, Ndereb laay sago, nu ma mel tey rek Ndereb la. Kon maa ngi ñaan daal seen bii di Ndereb TV, yàlla nañu ko dégg ca kanam ci barke borom Tuubaa Mbàkke.
Mbokku internet Ndereb TV, ñu ngi woon ak Alaaji Diack, ñu di ko sant, di ko gërëm, jox leen dig daj. Jërëjëf.